Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Al Misbah TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar. Ñu dellu si waat ci seen darsu bi ñuy tuddee Kifaayatu Raghibin, di jaajëfal waa Misbah TV ci turu Xaaj Mansour Mbay ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane mi nekk ci technique bi. Ñaanal leen Yàlla seen liggéey bi, yal na ko Yàlla gërëm, yal na ko Yàlla barkeel. Mbokk yi, ba léegi ñu ngi ci Kifaayatu Raghibin, ci téere bi nga xam ne Cheikhul Xaaji Malik radiyallahu anhu def na ko, di leeral lu bare bare ci diine ji ak yi nu ci rax te bokk ci, ñun ñëpp ñu war ko bàyyi xel. Ñi ngi tolloon ci wa fil xadiis yudaa yowma alqiyamati ahlul qur'ani fa yutawajju kullu insanin bi taajin li kulli taajin 70,000 ruknin ila axiri alxadis. Ñi ngi taxawoon ci xadis bi nga xam ne yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne yowmal qiyaam Yàlla dina woo ñoñ alquran, décoré leen ngir liggéey bi ñu doon def ci téere Yàlla bi. Allahu akbar, loolu rëy na de. Cheikhul Hajj Malik nee na wa fil xadis, jëlee nañ ci xadis yontu Yàlla Muhammad nee na yudaa yowmal qiyaamati ahlul quran. Yowmal qiyaam Yàlla dina woo ñoñ alquran, ña doon jàng alquran, di jëfee alquran, di settantal alquran, di dundal alquran, di ci naan, di ci jegeñ lu seen boroom, di ko jàngal jaamu Yàlla yi, di ko sopp, di ko bëgg, di jël seen alal di ci def. Ñoo ñooy ahlul quran. Fa yutawajju kullu insaanin bi taajin, nee na kenn ku ne ci gaa yi alquran yooyu ñu solal ko mbaxana, mbaxana buur yooyu ngay gis, nga xam ne la roi bu toogee ci chaise bi ñu jox ko bantam mu téye, ñu jëlal ko seen mbaxana yooyu am ay koñ, ñu dëppal ko, muy firndeel ne buur baa ngi nii toog, ñu décorer ko. Loolu la sunu borom di defal ahlul quran. Allahu akbar. Xoolal fii rek, c'est comme benn mbër dong moo fiy bëre, bañ tuddee ko le roi des arènes, mu ñëw toog ci benn chaise, ñu jox ko benn bant, jël benn mbaxana solal ko, mu kontaan, supporteram yi kontaan. Jour boobu ñu yëg ne yéegal nañ ko benn maqaama. Maqaama boobu li tax mu yéeg ci mooy mën a bëre gi mu mën a bëre, tax loolu jox na ko beneen dayoo ci àddina. Ñu dindi tur biñ ko daan woowee, léegi di ko woowee beneen tur, naan ko le roi. Lii amul benn jàngkatu alquran di dundal alquran lu dul yowmal xiyaam daañu la defal lu raw lii ngay gis ci àddina, te ku ñu ko defal nga bég, nga kontaan. Kon fa kay fa bu ko Yàlla defalee nit, te nee na yowmal xiyaam Yàlla lii lay defal waa alquran, dëj leen ci chaise or, ñu toog, ñu solal leen mbaxana, mbaxana moo xam ne li kulli taajin 70,000 ruknin. Nee na mbaxana mi, benn mbaxana bu nekk, benn nit bu nekk bi ko sol, mbaxana mi dana am lu mat 70 ponk, maanaam ay koñ. Waaw, loolu ngay gisee noonu mu nekk ay cat ci mbaxana mi. Mbaxana bu nekk dana ci am 70. Loolu li muy wane mooy mbaxana ma non seulement dina rëy, waaye itam dana rafet, dana taaru. Ma min ruknin illa wa fihi yaqutatun xamraau yudiu min masirati kada min al ayaami wal layaali. Allahu akbar. Nee na mbaxana yi leen Yàlla di solal ñoom ahlu quran, jàngkatu alquran yooyu te daan ko jëfe, nee na mbaxana bi koñ yi ci am 70 koñ yi mu àndal, benn koñ bu nekk, benn koñ bu nekk ak moroomu koñ bi, nee na sunu borom daf cay def wurusu yaaquut, wurusu yaaquut, maanaam wurus woo xam ne wurus wu xonq lay doon, nekk wurus bi gën a riche ci wurus yi. Nee na mooy nekk ci diggante koñ bu nekk. Nee na wurus woowu ni muy leeree, ni muy leeree, da nga koy gis muy leeral distance bu rëy boo xam ne toute la journée ak guddi gi yépp Da koy leeral. Nga xam ne kenn soxlawul taal làmp, kenn soxlawul jant bu génn. Mbaxana mi ci boppam, benn distance bu nekk dafay leeral distance boo xam ne yow boo ko doon dox da nga def ay fan. Xam nga tey kuñ ne woon kaay dox fii ba Tivaouane wala kaay dox fii ba Touba, mënoo ko dox ci benn bés. Soo amee waruwaay mën nga daw, mais booy dox ak sa tànk nii jëm Tivaouane di nga ko dox ay fan. Sooy dox ak sa tànk jëm Touba da nga ko dox ay fani fani fan. Sooy dox ak sa tànk jëm Kaolack da nga ko dox ay fani fan. Bu matul weer it dina mat 15 fan, gàtt gàtt. Gis nga fan yooyu ni mu yàggee, ñoom bu ñu soloon mbaxana di dox ci lëndëm durant une semaine, semaine boobu yépp làmp yi dana leeral distance su semaine. Bu ñu taxawee fi leer gi di yegg, day leeral distance boo xam ne boo ko doon dox da nga dox ay fan. Kon xam nga ne moo ëpp doole projecteurs yi. Ñun suñu projecteurs yi, da ngay gis ay projecteurs yoo xam ne day leeral ay 100 mètres, projecteurs yoo xam ne ay 10 mètres lay leeral. Yu 100 mètres yi sax bon xaw na ëpp am na, mais day nekk projecteur bu am doole. Nga gis projecteur yoo xam ne 10 mètres dong lañ mën a leeral, projecteur yoo xam ne 20 mètres, yi 30 mètres, yi 100 mètres, yi 200 mètres. Très rare nga gis projecteur bu leeral 1 kilomètre. Mën na nekk, mais yu extraordinaire lay doon. Kii nag du yem ci 1 kilomètre, mais ay kilomètres yi kilomètres yi kilomètres la benn koñ bu nekk ci mbaxana mi di leeral, te am na ci 70 koñ ci mbaxana mi. Benn koñ bu nekk day leeral distance boo xam ne boo ko doon dox dana ëpp 50 kilomètres, dina ëpp 60 kilomètres, dana ëpp 70 kilomètres. Kon benn koñ bu ne bu leeralee loolu, boo boolee 70 koñ yi seen leeraay nu mu toll, loolu yëpp ñu këppal ko benn nit. Ngir lan? Ngir Yàlla teralee ko ko ngir Alquran. Gis nga teraanga jooju dafa ëpp sax ci nit, mais sunu Borom dafay wane rek ne dafa bég ci jaamam boobu nga xam ne da daan dundal Alquran fii ci àddina. Mbokk yi, moo tax téere bi lu bégloo Yàlla la, nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Suma yaqulu lahu aradita. Ndeysaan, xoola baat bi ci Yàlla teg. Nee na ginnaaw gi Yàlla ne jaamam bi teraanga ji mu ko defal yëpp, def ko buur, toogal ko, solal ko mbaxana yi muy leer, kenn mësul gis leer gu ni mel. Yàlla benn baat la ko laaj, ne ko ndax kontaan nga? Mu ne ko bég na. Mu ne ko ndax lii doy na, gërëm nga li ma def? Jaam bi tontu, fa yaqulu naam, naam ya rab, wallahi kontaan naa yow Yàlla, lii kay macha Allah, lii moom fa tabaarakallah. Gis nga ne jaam bi doy loonu lool. Malaayika yi ñooy tontul boppam de, kiraaman kaatibiin yi àndoon ak moom. Fa yaqulu lahu almalakaani alladaani kaana alayhi, yaani alkiraama alkaatibiina, zidhu ya rab. Waaw, malaaka yi am ñaari malaaka yu taxaw na Yàlla, ay Yàlla dollil ko, parce que ñoom xam nañ ne lii Yàlla defal jaamam bi du dara fa Yàlla, lu tuuti la boo ko màndaaxee ak li Yàlla di defal ab jaamam. Ñu ne ko ay Yàlla dollil ko, ndax yëg nañu kii na mu daan sonnee ci Alquran, yëg nañu coono bi mu daan def ci Alquran, yëg nañu na mu bëggee woon Alquran. Ñu ne ko Yàlla dollil, te jaam bi kat doylu woon na sax ba pare. Ndeysaan, nee na malaaka yooyu nag mooy ñi àndoon ak moom di bind ay yiwam, kiraaman kaatibiina yi ngay jàng, ñi nga xam ne yaalamuuna ma tafaaluun. Waaw, ñoom junu ñoom ci àddina du nu sos de, du nu def ci jaam bi lu Yàlla nammul ci moom, li Yàlla def ci moom rek lañuy bind. Lan la ñuy wax Yàlla? Ñu ne Yàlla dollil sa jaam bi. Fa yaqulu ar rabb. Ndeysaan, Yàlla ci mbaaxam mu tontuwaat leen ne leen waa kon nag uksuuhu xullatal karama, fa ulbisa xullatal karama. Sunu Borom na ah kon nag léegi solalal leen ma ko ay takkaayu tedd nga. Allahu akbar. Nee na ñu solal jaam bi ay takkaayu tedd nga. Xam nga ku xam tedd ngaay sunu Borom nu ñu toll, mu sottil ko ab jaamam, loolu nag lu rëy la ci jaam bi. Jaam bi bégaat moom bi ko Yàlla taajalee, bi ko Yàlla defalee mbaxana mi rek, ñu dëj ko, décoré ko rek, ba mu yëg na Yàlla kontaan na ci moom, moom boobu la ay mbiram sotti. Waaye terewul Yàlla woddeewaat ko nag ay takkaayu tedd nga. Nee na jaam ba gën a bég, sunu Borom tontuwaat ko, suma yaqul lahu arab, Yàlla ne ko aradita, sama jaam ndax kontaan nga? Fa yaqulu naam wallahi ya rab, bég naa, bég naa, kontaan naa de, macha Allah. Fa yaqulu malakaahu zidhu ya rab. Ndeysaan, ñaari malaaka yi ko daan ànd ak moom daana ko ay Yàlla dolliwaat ko, Yàlla dolli ko, parce que ñoom xam nañ ne teraanga Yàlla du jeex.
Te Yàlla dencal na jaam bi lu ëpp lii, jaam bee doylu rek ne ko Yàlla dolli ko. Fa yaqulu li ahli alquran ubsuthu yaminika, waaw, fa tumla'u min arridwani, ay ridwanillah, wa yaqulu ubsut shimalaka fa tumla'u min alxuldi. Ndeysaan, sunu borom ne ko nag, sunu borom ne malaaka yi, wax leen ñooñ alquran ne ñu tàllal seen loxo ndeyjoor. Nee na ñu tàllal sunu wàllu ndeyjoor. Nee na sunu borom ne feesal leen ko ak sama ngërëm. Ñu feesalal ko côté ndeyjooram ak ngërëm ba mu fees. Nee na mu ne ko tàllalal sa côté càmmoñ. Nee na mu tàllalaat nii côté càmmoñam. Yàlla ne feesalal leen ko ak ngërëm ba mu fees. Nee na ñu feesalal ko ak ngërëmu Yàlla. Wa ridwanullahi akbaru. Allahu akbar. Nga xam ne amul lu gën a kawe ngërëmu Yàlla. Mu bëgg parce que Yàlla defal na ko ngërëmam ci ndeyjoor ak ci càmmoñ. Yàlla feesal na ko dell ak ngërëmam. Lii rëy ci jaam bi. Suñu borom xoolaat jaamam bi ba yàgg ne ko aradita? Summa yaqulu lahu aradita? Fa yaqulu naam ya rab. Waaw, fii moom jaam bi bég. Yàlla ne ko ndax kontaan nga? Mu ne ko wallaay bég naa, bég naa Yàlla, kontaan naa. Teraanga ji nga ma defal rëy na ci ñun. Xam nga loolu moo dàq àddina ak li ci biiram. Xiwaara bi dox diggante Yàlla ak jaamam bi, ak teraanga yi Yàlla di ko sottil ak di waxante ak jaamam bi, loolu lu ko wecci ci àddina amul. Fa yaqulu malakaahu zidhu ya rab. Malaaka yi àndoon ak moom ne ay Yàlla dolliwaat ko. Waaw, Yàlla dolli ko, parce que xam nañ ne ñoom li Yàlla yor ciy teraanga jompagu ko sax. Waaw, jompagu ko sax. Ñu ñaanaat Yàlla, Yàlla dollil jaam bi. Kon nga gis ni sa ma sax ñi ngi la bégee, ñi ngi la sopp, ñi ngi la bëgg, ñi ngi ànd ak yow ci teraanga yi la Yàlla di defal te yéene la ko nag. Wax dëgg Yàlla. Sunu borom daal di jëlaat. Fa yaqulu allahu taala, sunu borom wax leen ne leen inni qad aataytuhu ridwani wa xuldi, summa yuta min annuuri mithlu shams fa yusayicuhu 70,000 malak ila aljannati. Allahu akbar. Sunu borom naa jox naa ko sama ngërëm. Allahu akbar. Sunu borom ne malaaka yi, sama jaam bii jox naa ko sama ngërëm, jox naa ko sama saxuwaay, maanaam kii dootul jeex te dootul jeexal. Loolu ku ko Yàlla jox kay desee dara desul ci yow. Jaam bi jox naa ko sama ngërëm, yemuma ci jox ko sama ngërëm, waaye jox naa ko ak sax. Mooy moom léegi dafay béel, te lum yorit dafay béel, dootul jeex, dootul jeexal. Allahu akbar. Loolu teraanga du ko féete kaw. Nee na jox naa ko ci leer, suma yuta min an nuuri mithlu shams. Mu ne jox naa ko ci leer loo xam ne dana toll ni jant bi. Mbokk yi, xoolal ni àddina toll, waxuma continent Afrique, waxuma Amérique, waxuma Asie, waxuma Europe, àddina wërngal këpp, benn jant bi mooy leeral fépp. Benn jaamu bi Yàlla, Yàlla jox ko lumière bu toll ni jant bi, moom kenn képp, pour mu leeralal ko yoon wi. Xam ngeen yoon woowu dina leer de. Allahu akbar. Yàlla na jox naa ko lu toll ni leeru jant bi ci di ko leeralal. Nee na leer googu di ko gunge. Et encore danaa ko booleeg 70 malaika, fa yusayiuhu 70,000 malak ila aljanna. Danaa yebal 70 malaika ñu escorté ko jëm ak moom aljanna. Cortège di dem dugg aljanna. Yàlla defal la cortège yu malaika, 70 malaika. Xam nga loolu bare na. Ñu escorté la, lumière bi takk sa kanam, ngay dox di màcc jëm aljanna. Loolu lu ko gën a rëy ci àddina amul. Loolu lu tolloog moom ci àddina amul. Mbokk yi, nañu fonk alquran te jaamu Yàlla. Waaw, lii rek a mat a sàkku. Nee na fa yaqulu ar rabbu intaliqu bihi ila aljanna. Yàlla na acca dem leen ak moom aljanna. Gaa yi jëm ak moom aljanna. Fa utu bi kulli xarfin xasana wa bi kulli xasanatin daraja, ma bayna darajatayni masiratu miati aamin. Sunu borom ne ay ca nag, xaraf bu nekk ci alquran danañ ko def aw yiw, ñu sottil ko ko. Te yiw wu nekk ci alquran, yiw wu ne ci xaraf boobu la ma ko jox, dana nekk daraja ci moom. Te benn daraja bu nekk digganteem ak moroomu daraja ba dana def 500 at. Kooku bu nu dellusee sunu ñaareelu émission, Danañ ko leeral insha Allahu taala. Mel ni ne li ñu amoon ci ay minutes jeex na. Jox leen dig daje semaine bi di ñëw. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وما يجيب شفيع الخلق داعيه إلا بلبيك في ترحيبه الجمام.
بيت الولايات مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل